Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki internet yi di ñuy siifur fii ci seen site bu mag bii di Amina TV, ni ñu leen koy defalee ci ayu bés bu ne ci seen waxtaanu koor, dellusiwaatal nañ leen ci seen émission bii di yóbbalu koor. Maam El Hadji Abdoulaye Diop, tey nag ñi ngi fii ci Daaru Salaam Dalifort, ci xadara bu sell bi Cheikh Mouhamadul Hadi Niass Ibnu Baye Dame Maam Khalifa Niass, fekk fi sunu sëriñ, sunu soppe, di kenn ci njaboot ak sëriñ bi, ñu dénk ko wàllu darsu bi, maanaam wàllu majalis bi, mu fi jàngale xam-xam ci fànni xam-xam yépp, di al oustaz As Ñang bu daara Cheikh Mouhamadul Hadi Niass. Moom lañ fi fekk tey ngir am ak moom émission. Émission bi nag tey dañuy séq ak sëriñ bi, ndax boroom xam-xam moom da ngay profito bokk suñu ay question indiwaale ko ngir laajal ko ci wàllu koor, actualité koor ak yi ci aju, yuñ ci sibag, yuñ ci dagan. Kanam tuuti ñu commencé émission bi. Ginnaaw bi ñuy sëriñ bi dalalee, ñu ndokkeel ko, nuyu ko, wax ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabarakallahu, gannaaw nuyoo boobu nag, ñu ngi leen di wax marhaban wa ahlan wa sahlan. Tabarakallahu, Amina TV nga xam ne ñoom lañ fas yéene ànd ak ci waxtaan bi. Wa tabarakallahu, ñu ngi leen di wax marhaban wa ahlan wa sahlan.
Jërëjëf sëriñ As, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la dalal, am mbégte kontaan ci di la dalal ci émission bi di waxtaanu koor ci Amina TV. Waaye comme ñu ngi ci weeru koor, émission bi tey ñu amoon ay laaj yu indiwaaloon pour déglu ci sa xam-xam, nga indi ñi ci ay leeral ndax mbokk yëpp man ci jëriñu à travers dans le monde ci Amina TV. Suñu première question, oustaz As, ñu bëggoon a laaj weeru koor ginnaaw bi ko Yàlla farataale ci jullit ñi, ana kan moom la nekk farata ci moom ci biir jullit ñi?
Waaw, tabarakallahu, weeru koor Yàlla moo ko farataal ci jullit ñëpp, waaye farata boobu nag fa tabarakallahu si biir jullit ñu ngi ko farataal, am na si ñoo xam ne ñoo ko war a taxawee, ñu xam ne dafa nekk loo xam ne dafa war. Am si ñoo xam ne war na leen, waaye gannaaw bu ne waree mën naa teggee ko ci kaw ay ngànt. Weeru koor ki mu war mooy koo xam ne ab jullit la, fa tabarakallahu, te am kàttan man koo taxawee, nga xam ne mboolem ngànt yi nga xam ne fuqaa wax nañ ko ci yi nga xam ne dafay tere xoor nit ki, ma mucc na si ngànt yooyu. Képp koo xam ne ci tënk ma Abdu mucc na si ngànt yooyu, borom xam-xam yi wax ne ngànt yooyu kum dab koor wàcc na la, wala ngànt yi kum dab mën ngaa bañ a xoor waaye da ngay lele, wala ngànt yi kum dab da ngay fay bis boobu, mucc na si ngànt yooyu ci tënk. Ngànt yooyu ku si mucc rek fa tabaarakallaahu war ngaa taxawee weer wi. Ngànt yooyu nag kum dab rek fa tabaarakallaahu, ngànt yi bokkuñ, ndax ngànt yi dafa bëri ay façon. Am na koo xam ne dafa yor ngànt loo xam ne moom dafa mënta xoor. Am na koo xam ne am na ngànt loo xam ne mën naa xoor waaye da koy jural coono boo xam ne dafay métti lool. Am na ci koo xam ne fa tabaarakallaahu dafa am ngàntal lu mel ni jigéen ñi nga xam ne régal du leen di dab, te tabaarakallaahu régal kum dab ci weeru koor rek, jigéen ju mënta doon fa tabaarakallaahu da ngay dagg sa koor, bu koor gi passé nga daal di ko fay. Kon daal weeru koor ki mu war ma Abdu mooy koo xam ne ab jullit la te am kàttan ci mën a taxaw weer wi, nga xam ne mboolem ngànt yi nga xam ne dafay tax dafay tere or nit ki, mucc na ci ngànt yooyu, kooku la weeru koor war. Ngànt yooyu nag ñu wax benn bu ne ngànt yi bëri na, benn bu ne bu la si dalee rek fa tabaarakallaahu yow koor daf lay wàcc. Waaye nag koor googu nag am na si ñooñ bu leen wàccee carrément majaanan, ñoom dañuy lele rek, lele googu mooy remplacer seen koor gi, duñ ko mos a fayati. Am si loolu dañ ko leeral ci kanam. Am si ñoo xam ne ñoom dañ am ngànt yoo xam ne dañ naan la mën ngaa bañ a or rek, waaye bis bu yeggee bu passé da ngay fay bu koor gi jàllee. Am si ñoo xam ne ñoom dañ leen ah ngànt li dañuy xool, su fekkee ngànt loo xam ne mën nga ko supporter, métti la boo xam ne xëy na nit ñi bokkuñ, mën nga ko supporter, mën nga or ba ooree ba léegi itam moo gën fa xayrun. Bu fekkee ne gis nga ne sa wér mayu la ko nag, nga bañ a or, ndax laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha.
Jërëjëf. Ki nga xam ne nii Yàlla dafa dogal mageem Wala taxoo feebar boo xam ne nii kooku moom yaakaaratu feebar bi wàcc ko. Koor amatul ci moom yoon. Kooku léegi bu koor wàccee ci moom, ndax moom koor wàcc na définitivement ci moom, du ko fay, wala amaan na beneen porte bu koy lislaam di wutal bu mën a jaamoo Yàlla pour bu koor googu ñëw moom mu sensé ko leneen lu jaamoo Yàlla ci koor googu ñàkk koor?
Waaw, dafa am si ñooñ ñoo xam ne ñoom dañ ne carrément ñoom koor daf leen di wàcc, waaye koor ga nag am na lu ñu koy wattee. Mooy mag moo xam ne ajis la, mooy mag moo xam ne dafa lompañ lool, lottu lool. Nga xam ne am na si mag yoo xam ne ñoom attanuñ xiif ak mar. Ñoom buñ xiifee, buñ boolee xiif ak mar, mën nañ see jëlee ñàkk seen bakkan. Mag moomu dañ ne koor du koy wàcc, waaye bu demee ba ngoon jot mën naa maanaam jotoo kooram googu, mooy natt mu du lele, natt mu du joxe ngir remplacer kooram googu. Ak ki nga xam ne dañ ne dafa feebar, ki nga xam ne dafa feebar feebar boo xam ne yaakaaruñ ak wéram, mooy koo xam ne dafa feebar feebar boo xam ne laa yurja buruhu, maanaam yaakaaruñ ak wéram, kooku tamit alaa kulli haal koor daf koy wàcc, waaye bu ngoon jotee mën naa natt mudd joxe. Fa tabaarakallaa, ñaar ñi daal ñooy, ak koo xam ne carrément dafa mënul xoor, nga xam ne dem na si médecin bi mu ne ko yow sa xool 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 santé nag yow carrément ma jàng da nga mënta xoorati, mënul ko carrément, nga xam ne moom saa yu xiifee lu toll ay nangami waxtu rek wala nangami heure rek mën na si jaare ala ko. Ñu gis ne li des sa dund daal mënatoo ko, kooku tamit koor da koy wàcc, waaye saa yu ngoon jotee rek mën naa natt mu du joxe. Kon jigéen ji nga xam ne tamit ragal na lu mel noonu mën naa bañ a xoor. Ak ki nga xam ne tamit dafa, jigéen ji nga xam ne tamit dafa am doom te ragal ne bu ooree du am lu kii, maanaam doom ji du am soow mu nàmp. Ndax am na si xale yoo xam ne seen yaay buñ xiifee mar rek duñ am soow muñ nàmp. Ku mel noonu tamit dañoo ne mën naa bañ a oor, ba ngoon jotee mu natt mu du joxe, mu lele. Kon ñii daal ñoom ñooy lele. Waaw.
Jërëjëf Oustaz Ass Niang. Ci troisième question, wax nga ko, nit ki ban koor ci weeru koor, ban juumte lay am wala ban dog lay am boo xam ne sariya day teg ci kawam sanction ne ko yow mii dangaa war a kafaara, ak dagg gi nga xam ne nii yow mii dangaa war a fay kafaara woor ci. Bëggoon nañ ko xam ci biir weeru koor, Oustaz.
Waaw, képp koo xam ne da nga dog sa weeru koor ci lu dul tay, maanaam sa koor gi daal dafa dog ci lu dul tayeef, kooku moom fay rek a ca war, fay rek a ca war. Waaye képp koo xam ne da ngaa dagg sa koor ci tay, kooku da ngay fay dal di kafaara. Léegi nag am na si yoo boo ko defee, boo si daggee sa koor, ñett lay war: bàkkaar daf lay war, ak maanaam xotti gi nga xotti xorma weer wi, ak fay gi nga war a fay teg ci kafaara. Kon mooy ki nga xam ne dafa dog kooram ci lu xaraam, lu mel ni dafa jonjog jigéen, génne man yu, koor gi dafa yàqu, kooku dafay fay, dana kafaara. Def na bàkkaar, mooy bàkkaar ab xotti gi mu xotti xorma weer si bëccëg weeru koor, mooy def lu xaraam, ak dagg gi mu dagg koor gi si tay, kafaara dafay war. Kon ku mel noonu bu daggee kooram mooy koo xam ne dafa dagg kooram ci lu xaraam. Ndax dogini koor yi dañu wute. Am na xam ne kooram, am na koo xam ne kooram gi mën na koo dog ci loo xam ne lu dagaan la, waaw, waaye nag koor ga yàqu na te moo ko tey, boobaa tamit day kafaara. Waaye ku dog sa koor ci lu araam, lu mel ni jonjog jigéen, wala def lu xaraam, naan sàngara, wala def yu mel noonu si xeeti yu xaraam yi, sabab ak sa koor yàqu, fa tabarakallah, bàkkaar daf lay war. Awalan mooy yow bàkkaar daf lay war, da nga jégalu Yàlla ci bëccëg koor gi nga def lu xaraam loolu. Ñaareel bi tamit da nga fay, ñetteel bi da nga kafaara. Dañ leeral kafaara. Ki nga xam ne nag kooram dafa dog ci loo xam ne moom tayul ko, masalan dafa doon galaxndiku far mu dugg yu mel noonu, wala mu naan ak yu mel noonu, wala ñam dugg si biiram lu mel noonu, yooyu moom dana fay, waaye du kafaara, fay rek a ci war. Ki nga sàgganee kooram ba beneen weeru koor ñëw duggaat, kooku dafay fay, waaye bu ngo saa yu fay wooree ba ngoon jot, bu paree dafay natt mudd joxe, mooy dafay lele. Lu tax sharia di ko teg daan boobu mooy fa mu ko waroon a fayee la ko fayee toon. Moo tax kooku dañ ko teg sanction. Waaw, sanction lañ koy teg, mooy fi mu waroon a fayee kooram gi la ko fayoon. Moo tax bu baax saa yu fayee bu ngoon jotee dafay natt mudd, bis bu mu fayee rek bu ngoon jotee dafay natt mudd joxe. Ngir lan? Alamaan lañ ko teg. Waaw, alamaan la, loolu mooy alamaan. Waaw, moom mooy lele boobu mooy def na alamaan la, ndax moom fa mu ko waroon a fayee la ko fayoo doon.
War a xam Oustaz Ass, ki nga xam ne dafa dugg ci koor gi ak yéene, dem ba ci biir gaar-gaar dal ko, mu dog koor gi. Léegi bu gaar-gaar ga teggee ko, mu bëgg a ñëwaat duggaat ci biir koor gi, ndax jar na muy beesalaat yéene Wala faw mu yéene waat koor gi door a wér?
Waaw, dañoo wax ne maanaam benn yéene doy na si koor, weeru koor benn yéene rek doy na ci. Jarul bët bu set ngay yeesal yéene. Ñu xamul na dañ koy faral di def, waaye ñàkk xam ne njuumte la. Ñi si ëpp ñaam saa yuñ xëyee rek dañ naan fas yéene woor tey, wala ñenn ñi bu fekkee dañ am ngànt, buñ ñëwee duñu war a xam nuñ war a duggaatee, ndax yéene bu njëkk ba ndax war naa doy wala bii dañ ko war a yeesalaat. Ñu bëri tamit xamuñ loolu, ay sew sew la. Weeru koor premier jour bi ñu gis weer bi foofu benn yéene jooju rek doy na, yéene jooju da nga koy fanaanoo. Su ko defee yéene jooju mën ngaa dem ak moom ba weeru koor jeex. Yéene ji nag fenn rek nga koy baamoo, fenn nga koy yeesalaatee, mooy su fekkee da ngaa oor ba si biir weeru koor Yàlla dogal ngànt am. Ngànt la moo xam bu fekkee jigéen la, jigéen ji yor regal, wala bu fekkee góor la, mu fekkee dafa feebar feebar yoo xam ne mënta oor. Su ko defee nag bu amee ngànt ba ngànt loolu teggee ko si biir weeru koor te weeru koor jeexagul, buy duggaat dafay yeesalaat yéene, kooku rek mooy yeesalaat yéene. Waaye ku dul kooku alaa kulli haal benn yéene ji rek sa njëlbeen la doy na ba koor gi jeex. Kon benn yéene rek doy na, jarul bu seen nga naan damay yeesal yéene. Yeesal yéene foo koy defee mooy boo amee ngànt ci koor gi, ngànt loolu teggee ko te koor gi jeexagul, booy duggaat da nga yeesalaat yéene ji.
Macha Allah, jërëjëf ci tontu li am solo lool. Beneen laaj bi ci topp, Oustaz As, dañ bëggoon a xam weeru koor comme wàllu naan laak yeneen yi ci aju. Ki nga xam ne Yàlla dafa dogal dafay liggéey ci wàllu lu mel ni parfum, cuuraay ak yenn xet yi ci aju, nga xam ne du yem ci xet nit ki waaye day daanaka da nga koy sentir ci sa biir pour seen àtte ci.
Waaw, ki nga xam ne dafa oor ba pare di liggéey ci lu mel ni ciment, usine ciment yi, wala koo xam ne dafa oor di liggéey ci lu mel ni machine wal, wala ñi nga xam ne dañuy oor di liggéey ci yu mel ni comme barab yi nga wax noonu, barab bi cuuraay yu mel noonu, alaa kulli haal ku mu si ñoom rek loolu sariya jéggal na la ko, sariya jéggal na la ko. Parce que sariya lépp lu nga teg bu ngànt ñëwee dafay teggi loxoom, te yooyu ñoom ngànt la si ñu mën a maanaam pour ñu teet loolu dafay xaw a métti, comme ñoom loolu mooy seen métier. Te fa tabaarakallaahu rawat na cuuraay bu dee yée moom fuqahaa yëpp dëpp nañ ne moom kooku moom jéggal nañ ko moom amul benn kii. Mais comme wàllu cuuraay ixtilaaf am na si, mooy ñi nga xam ne dañuy or ba pare di noyyi cuuraay yi nga xam ne wala yenn parfum yi nga xam ne day egg ba seen put bi, loolu moom uute am na ci. Waaye buñ demee bu fekkee dafa ko ki nga xam ne daf ciy liggéey, nga xam ne moom mënta maanaam métier am daal moom mooy loolu, mënta jàpp leen lu dul loolu, kooku sariya da koy paramètre ngir ngànt loola. Inda darura tubihul mahsuraat. Waaye wuute gi daal fa mu amee rek mooy su fekkee koo xam ne liggéeyut sa ndax moom day utiliser parfum way noonu, am ñu ne loolu teet ko moo gën, am ñu ne yàq na ko, am ñu ne yàq ko, kooku ixtilaaf la. Mais nag wuute amu ci ne ki nga xam ne dafay liggéey te yaakaar liggéey boobu di si liggéey, xel yooyu mosee nooyee noonu, loolu jéggal nañ ko, dara nekku ci. Waaw, parce que dafay dugg ci baabu darura, moo tax alaa kulli haal moom may nañ ko loolu, yow yàqul kooram gi. Ki nga xam ne tamit dafa or jaar si yoon boo xam ne dafa poussière, poussière boobu di dugg ci bakkan yi, gémmiñ gi, jéggal nañ ko. Ki nga xam ne dafa or tamit nekk si barab yi nga xam ne lu mel ni machine wal yi di si liggéey, poussière bi di dugg seen noppee, seen bakkan yi yooyu, jéggal nañ ko. Ki nga xam ne dafa or tamit di liggéey si usine ciment, nga xam ne poussière bi dafay dugg seen lépp, bépp pax boo am da siy dugg, loolu jéggal nañ ko. Kon yu mel noonu fa tabaarakallaahu lu sariatu islamiyya jéggal nañ ko si bëccëg ak koor, yàqu dara ci kooram gi ndax ngànt la.
Jërëjëf Oustaz As, xam naa ci diine ji socc moom lan mooy àtteem ci biir koor? Ndax maye nañ ko, yoonal nañ ko? Buñ ko yoonalee, ana ci ban socc lañ ko yoonalee? Ñu bëggoon nga leeralal ko mbokk yi teewal Amina TV.
Waaw, socc si bëccëg weeru koor yàqu dara ci koor, waaye li gën mooy nga soccu socc bu wow si mazhabu Malik, ndax soccu si bëccëg weeru koor Malik ak Saafi dañ ci wutee. Bu dee imam Malik la moom dagan na ci ngiram si jamiu nahaar, fi jamiu nahaari yi, yaa ngi dégg, mboolem bëccëg kooram yi rek dagan na mu soccu si mazhabu Malik. Waaye bu fee si mazhabu Saafi la, ñoom dañ ko sib. Ñoom na dañ sib, dañ wuutee si benn xadis yonent bi. Yonent bi daf ne la xawfi fami saimin atyabu indallahi min rihil miski. Maanaam loolu yooyu di génn si gémmiñu aji xoor ji mooy ki or, ndax ki nga xam ne dafa xiif, xiif mar, gémmiñ gi tabaarakallaahu wét lool, yàgg si wétaay nga xam ne dara dugg ci, bu yàgg gémmiñ gi dafa am ay xet wala dafay am lolit. Ndax koo xam ne dafa toog soo ba ngoon lekk naanu dara dugg si gémmiñ la, da ngay gis ne gémmiñ gi dafa am ay lolit. Léegi nag Maalik ne na loolu kii hadis boobu yonent bi moo ne xet googu noonu mooy lolit xet googu, xet gi moo gën a neex fa Yàlla si xet ak misk.
Waaw.
Léegi nag Maalik na mu ko déggee daf ne moom mooy kii daf ko déggee gémmiñ, kii déggee ko biir. Maalik daf ne lolit yooyu mooy loliti meexda, mooy biir. Moo waral mu ne kon moom bëcc socc gi yàqut ci dara.
Shafi moom lu mu ko déggee mooy gémmiñ, mooy lay yooyu aju sa bëñ ya, mooy lalu yooyu di aju sa bëñ ak déggee ya. Loolu moo indi wuute gi. Moo tax bu dee si mazhabu Shafi la, ñoom or ba bëccëg, te bëccëg gi dafa am fu mu ko commencé. Mooy si mazhabu Shafi képp koo xam ne da ngaa or ba sawaal, mooy gannaaw sawaal, foofu lañ ciib ku fa soccu, mooy ba'da zawal, gannaaw sawaal. Bu dee Maalik la, ala kulli haal fi jami nahaari Ramadan, fi jami nahaari Ramadan rek, mboolem bëccëg weeru koor rek, fa tabarakallah mën na say soccu. Waaye nag li gën mooy nga soccu soccu bu wow, parce que bu wow bi moo gën bu tooy bi ci weeru koor. Waaye bu fekkee du weeru koor nag, bu tooy bi moo gën. Kon ki xoor mën naa soccu, dara nekku ci, dara nekku. Am maa nag pat yi ñuy soccoo, kooku tamit ixtilaaf da ci am. Bu dee dañ ne bu fekkee pat la boo xam ne mën nga soccoo, amul benn xet boo xam ne wala doos boo xam ne day egg ba sa porox ngay sentir ne man am na lu nekk si biir sama biir, kon ñu kooku dara nekku ci, ndax pat yi tamit dañu uutee. Am na pat yoo xam ne amul benn doos, kooku dara nekku ci, yàqu dara ci koor, parce que moo soccu bi ñoo am rek. Waaye ñi nga xam ne dañ ko sib xegg ci tere ko, mooy ñi nga xam ne ñoom dañ ne bu fekkee dafa nekk pat boo xam ne dafa am doos boo xam ne boo ko dugalee sa gémmiñ rek da ngay sentir ne am na, même day sentir ne sa biir bi sax dafa mel ni dafa am lu ci nekk. Ñooñu dañ ne maanaam bàyyi gi moo gën a wër, ñii ne dañ ko sib, ñii ne maanaam su boobaa du dagan. Kon daal si tënk rek, woor soccu si mazhab Maalik dara nekku ci, dagan na. Waaye li gën mooy nga soccu soccu bu wow bi. Xoor tamit borosu si mazhab Maalik dagan na, dara nekku ci, waaye moytul bu am doos bi.
Ñu tëjee ko question bi, xam naa Oustaz As, waxtu wi jeex na tàkk. Question bi ñu koy tëjee mooy ki nga xam ne woor wàccu. Ñu bari bëgg nañoo xam lan mooy àtte wàccu ci biir weeru koor. Ku woor ba ci biir sa xel jàllal bi ko wala lu la mën a gaar wàccu not la nga wàccu. Ndax mën nañuy wax ne suur boobu perte nga ko ci koor gi, bu koor gi jeexee da ngay fay fan. Lan mooy àtte wàccu?
Bu fekkee wëcc yoo xam ne yaa ko sabab loo ci mu génn, kooku alaa kulli haal da ngay fay. Waaye woor ba bëccëg na nga dal di wëcc, dal di la not, nga dal di wëcc, kooku yàqu dara sa koor, mën nga continuer koor, yàqu ci dara. Waaye su fekkee ne da ngaa wëcc yi tamit am na ay sew-sew, am na ay leeral. Su fekkee wëcc yoo xam ne daf la not, waaye nag wëcc yi dem na ba yegg foo xam ne yaa ngi utiliser ndox wala nangam di gàllande ko ba far yi fi dugg, wala nga yegg foo xam ne wëcc yi mënatoo koo supporter ba nga xam ne mënoo koo jàpp ba dara du dugg, wëcc yi moom da ngay fay, da ngay fay bis boobu. Waaye su fekkee ne wëccu nii rek la, da ngaa or rek toog rek wëccu not rek, wala weñ naawee fële ñëw dugg sa porox gi, yooyu yëpp alaa kulli haal wëccu dal di génn wala wëccu génn, yooyu yëpp jégal nañ ko. Mais weñu sax bu béyee ko fenn naaw dugg sa porox gi, dugg si biir sax, kooku jégal nañ ko. Waaw, kon yooyu yëpp jégal nañ ko. Waaye nag su fekkee dafa nekk wëccu yoo xam ne yow yaa ko sabablu, Yàlla loo ci mu génn ba la cay am am ca, kooku alaa kulli haal da ngay fay bis boobu. Waaw, waaye jëmmi wëccu kese nga xam ne dala not génn yàqut koor.
Jërëjëf, émission bi jeex na, ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk yi ay seetaan.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tabaarakallaahu, di leen ñaan Yàlla, Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a yëkkati seen site bi tamit, Yàlla dem ba nekk télé, Yàlla dem ba nekk télé. Bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam, lii tamit am na solo, gis nañ ne seen site bi liy jëriñ jaam Yàlla rek si ngeen di dox. Mboolem fu ngeen dem rek ci wàllu munaasaba diine yi lay doon, wala da ngeen seeti borom xam-xam, loolu nag lu am solo la, ñu leen di encouragé bu baax, xam ne lii mooy njëriñ li. Mbir moo gis rek lay natija ba mooy loo xam ne day jëriñ, day indi njëriñ loo xam ne kenn ku nekk rek mën nga see gis sa bopp. Wa tabarakallah, comme ni ko borom Misbah waxee, nee na li gën ci li nga xam ne jaam bi mu ngi woo ko jëm ca mooy mu sonn si njëriñ loo xam ne dafay daj ñëpp. Mooy njëriñ loo xam ne wa tabaaraka kenn ku nekk mën nga see gis sa bopp. Yéen nag seen site bi kenn ku nekk mën na see gis boppam. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wu am solo yi, question yi ni ñu ko tontulee ni mu leeree ci diggante ki war a kafaara ak lan mooy kafaara, ak fay ku am ngànt ci biir koor, nan nga war a beesalaate si yéene ci wàllu soccoog pâte dentifrice yi nga xam ne min nañ ko ci weeru koor bi, wàllu wàccu lan mooy ci atte bi, ñi nga xam ne Yàlla da leen nattoo ñuy liggéey ci wàllu poussière, moo xam sunguf la, moo xam ci wàllu ciment beeg ya ci ajoog maçon yeeg ñi ñëpp leeral nga ko, xam-xam bi wér na, leer na, macha Allah. Ñi ñaan Yàlla rek gën laa dëgëral, gën laa kartanal, waaye xam-xam bi la Cheikh Mouhamadoul Hadi la ko Al Amin Abdou Aziz waxoon, Alaaji Abdou Aziz Sy ak Tiwaawoon, ne ko dañ leen di ñaanal ngeen ginnaaw xam-xam bi nag ngeen am wërsëg, waaye sëriñ bi Yàlla na Yàlla indi millions yi, indi milliards yi, ndax itam xam-xam loolu léegi dafa bokk ci lu koy dëgëral, ndax dafa am nañoo see siidi buñ amee xam-xam dafay war ñu am wërsëg bi yaatu, ndax lislaam gën a am dëgër laay, ndawi lislaam, njabooti lislaam it gën a jëriñu ci comprendre seen diine.
Sëriñ As Niang bu daara Cheikh Mouhamadul Hadi Niass lañ doon ànd ak ci émission yóbbalu koor. Maam El Hadji Abdoulaye Diop ci micro bi, Sidi Khalifa moo nekkoon ci caméra bi. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon ci beneen émission.